Xam nga yàgg na ko sos, parce que koo xamante ni heure boo toogee yaa ngi sosal ay gor, koo xamante ni du mën a tontu. Ousmane Sonko, li ko Madiambal di waxal mënut a tontu, li Madiambal di waxal kilifa diine mënut a tontu, rawatina koo xam ne dem nga tey ba nekk si kaso bi, nekk si ginnaaw si nattu Yàlla bu mu la teg, ñu tëj la si kaso bi su loo xamante ni jaay doole la, nga taxaw di wax loo xamante ne day tax que nit ñi seen xol gën a bon, wala ñu gën a wan ginnaaw dëkk ba, wala ñu gën a mere Sëñ Bass. Loolu moo xam li mu si jublu, mais li ma wér daal mooy xam naa ni li mu wax du dëgg, tegu ko fenn, yàgg na ko wax aussi, te ñu ngi koy ñaawal, di ko naq, di ko condamné fermement.
Foofu rek nga ci yem?
Foofu laa fi yem.
Maanaam condamné ko.
Naqarlu ko, wax ni du dëgg aussi, te xam naa du dëgg parce que da see jublu yàq la si jublu.
Amul yeneen pexe yu ngeen jël pour.
Waaw, xam nga nag ay pexe moom, ñun Serigne Touba la ma waxoon rek, Serigne Touba boo ko tooñee ñun duñu ko fayul, moo lay mooy maanaam Yàlla moo koy fayul. Voilà, te ñi ko mas song yëpp daanu nan.
D'accord. Alors honorable, ñu wax ci actualité politique, dugg nag ci li nga xam te ni moom moo nekk parrainage bi nga xam te ne ni jamono jii nii moom moo wulee réew mi. Fële ca DGI, nu mu tuddati sax, ñu ngi ko tuddee Direction générale des élections. Foofu am na ci ay kilifa yu yabal seeni ndaw ñu jële ji seeni fiche de parrainage. Yow mi bokkoon nga ca, waaye tamit ki nga wax léegi muy Ousmane Sonko bokkoon na ca. Li jaaxal ñu bëri ci ñoom ñi mu àndal moo di ne ba mu demee pour récupérer li nga xamante ne moom moo nekk fiche de parrainage am, dañ ko gàntal. Loolu dëgg la wala?
Waaw, dëgg la. Man bi ma ko yëgee doon naa ko jéem a gëstu, mais dem naa ba xam ni dëgg la, parce que ñoom dafa am fu ñu sukkandiku pour def loolu. Mais ginnaaw bu ma ko ñaawloo aussi, naqarlu ko, parce que jamono réew mi fu mu toll.
Ñaawlu, naqarlu ko.
Waaw, parce que jaaruwul, parce que li ñu ko def du dëgg, du yoon. Ousmane Sonko waruñu ko xañ jox ko li nga xam mooy fiche parrainage am. Bu fekkee ne dafa am koo xam ne moo naan ko war ngaa bokk wala bokk, kooku mooy yoon. Justice moo ko war a wax, te justice ki nga xamante ne maanaam moom la dénk loolu muy Conseil constitutionnel. Jàpp naa ne bu fekkente ñëpp dañoo war a yem, même pied de légalité, même pied de départ, yow kenn ñëw ni damay jëlal diw, néewul ci parti la koy jël, damay jëlal diw ci li nga xamante ne mooy turam la kaa mooy bu fekkente ni kooku ñëw na nga ne ko duma la ko jox parce que kii nga xamante ni moom nga jëlal turam retiré nañ ko ci li nga xam mooy fichier électoral bi. Xam nga ñu si bari dañuy jaawale retiré ak radiation. Parce que radié bi amul. Mais retiré bi am na. Ñoom fi ñu sukkandiku pour def loolu, dañoo sukkandiku si code pénal, code procédure pénale lañ sukkandiku. Code procédure pénale dafay wax si article 312, 313 ba 314. Ci lépp lu jëm ci mbirum jugement pour contumace, maanaam pour contumace. Maanaam dañoo wax ni képp koo xam ne dañ la jugé par contumace, dañ lay dossier droit yépp loo xamante ne am nga ko te yoon moo ko wax. Maanaam loolu dossier lan wax. Waxul sax maanaam ay affaire kii yooyu, dañ lay dossier. Maanaam fi mu toll nii pour ñoom liñ sukkandiku ci loolu lañ sukkandiku si code procédure pénale boobu. Te peut-être lii dafa nekk ab tàmbali, mais comme dossier la wax, droit yi mu am yépp yu jëm si mairie baak yooyu yëpp, ñoom pare nañu pour jël ko. Mais loolu lépp waruñoo bett, warut bett Sénégalais, parce que dañu ñoom état du Sénégal muy Macky Sall ak ñi mu àndal dañoo am benn combat politique contre Ousmane Sonko depuis 2021 pour xañ ko mu nekk candidat élection présidentielle. Ndax xam na ni bu nekkee candidat élection présidentielle day gagné réew mi. Kooku am na ku mu neex ak ku mu naqari, muy waa nguur gi loolu neexu leen, opposition bi loolu neexu leen, lenn si parti neexu leen, parce que dafa am combat boo Oui.
Lenn ci partem? Parti Ousmane Sonko.
Oui, parce que Dafa am lenn si combat boo xam ne gis nga combat boo koy combat da ngay combat jusqu'au bout.
Pastef. Dem ba jeex.
Dem ba jeex, mais doo combat de reculer. Yow kañ nga gëj a gis parti Pastef boobu def benn activité pour libération Ousmane Sonko? Yewwi Askan Wi kañ nga gëj a gis loolu?
Sonkorisation bi yaa ngi koy gis fu ne ci ci réew mi.
Mais Sonkorisation, Sonko na ma naal daa tama tax Sonko génn. Dafa am loo xamante Dafa am loo xam c'est combat politique, am loo xamante c'est un combat négociation pour que sorti sa nit ba pare wutaat doole pour am li nga bëgg.
Mais loo bëgg ñu def?
Gis nga Àddina, président Ablaye Wade da doon wax ni fi xel àgg doole àggu fa, te li xel man doole mënu ko.
Mais loo bëgg ñu def?
Gis nga tey jii ñi bokk ak moom parti yépp, kenn ku nekk mi ngi daw di déposé bi ne Ousmane Sonko bokkul. Xam nga gis nga ko.
Gis nañ, mais est-ce que newuñ ne ci ndigal Ousmane Sonko la?
Déglu ma rek, Ousmane Sonko ñoom ñoo ñëpp amu si kenn koo xam ne ba mu nekkee si kaso ba tey dem nga gisi ko. Aw avocat ñoo ko gis ak njabootam.
Est-ce que jox nañ leen possibilité ñu gis ko aussi? Ay questions yu ñu war a teg.
Waaw, mais loolu moo lay Waaw, man mii di xaritam.
Ndax yow mii di xaritam, est-ce que Est-ce que soo demoon
Depuis vendredi demoon naa li nga xamante mooy autorisation bi. Ba tey joxagun ma sama laissez-passer pour ma dem seeti ko. Parce que man doomu ndeyam laa. Du ma maanaam mën naa bañ ne xaritam Ousmane Sonko, dañoo bokk deret, dañoo bokk yaay. Politique boolu wuñu. Loolu moo tax Man fi ma àgg si moom, ak kum man di doon, man ngaa séq ak moom politique wala nga jàpp ni maanaam turu Ousmane Sonko moo la may li nga yor. Man li ma am, Sëñ Tuubaa moo ma ko may. Li ma séq Ousmane Sonko mooy ngor, mu nekk sama mbokk, nekk sama mbokkum jullit, nekk sama xarit. 2017 ba fi may wax ak yow, du ma ko mas a abandonné. Mais nag nit ku nekk booy ànd nit ki, boo amee loo naqar si wala loo xamante daf la ko neexu la, da nga am sañ-sañ wax ko. Waaye man fii laa toll si moom. Ousmane Sonko, bi ñu ko téyee ba léegi, téléphone naa fi Macky Sall ñetti yoon pour war ko gis.
Ah bon?
Dem naa seeti premier ministre, wax naa si ministre de la justice pour si dossier Ousmane Sonko. Moonte pourtant santuma ko, waaye dama xam ni man bokk naa si ñi war a génne Ousmane Sonko si kaso bi.
Sa ñetti téléphones yi ngay téléphoné Macky Sall, loo
Loolu du ma ko wax, du ma si wax ak fii, parce que loolu yëfi kilifa la.
Non, loo ca jëlee laa bëgg a wax.
Non, du ma ko wax la ma fa jëlee, mais man à tout moment bëgguma tëdd si kaw lal, Ousmane Sonko tëdd si biir kaso bi, parce que loolu du yëfi gor, parce que ñoo àndoon, xam naa ko, xam na ma, xam naa li nekk si ak li mu yéene réew mi, parce que yéene Sénégal, yéene bi mu ko yéene lu baax moo ko jural li mu ko jural.
Amoo ca ndam kon.
Ñi nekk si opposition bi tey jii, fi Ousmane Sonko nekk, bëggul mu génn fa, tax bu Ousmane Sonko génnee, ñoom ñëpp kenn dootu leen tuddati. Moo tax maanaam absent Ousmane Sonko moo tax ngay tàmbali ñu di ngay dégg ñeneen ñi ñu bëgg a profiter si loolu pour que maanaam mën a nekk. Il faut que ñu waxante dëgg, mooy nguur gi, ñi bokk si parti am, ñi bokk si opposition bi, ñoom ñëpp ñoo yem même peut légaliser. Bëgguñu Ousmane Sonko génn ci kaso bi. Ousmane Sonko, ñu ko bëgg mooy fameem ak ay mbokkam.
Non mais honorable, li ngay wax ni man aussi du ma ko mën a comprendre.
Mooy li
Parce que mënuma comprendre ñi bokk ak Ousmane Sonko.
Dama ni gis nga man.
Ñi mu bokkal Yewwi Askan Wi.
Man.
Nga bëgg a toog fii ne. ñu gis leen ci front yëpp.
Man bu ma Man tey jii may waxee, bu ma bokkoon Pastef, kenn ëpp ma leadership pour taxaw ni damay nekk candidat, mais du ma ko def. Ousmane Sonko nekkul candidat, kenn du nekk candidat. Tey élection du am si réew mi.
Mais fii Pastef gisoo fa candidat.
Ñaata candidat nga déposé?
Non, pas fiche parrainage lañ jëlee ji, mais ça ne veut pas dire qu'ils sont des candidats.
Maanaam pour nga déposer, pour nga jëlee fiche parrainage, da ngay déclarer ni yow candidat nga, am mandataire, am ay représentants yoo xamante ni maanaam ñooy seere parrainage ci région yëpp. Boo ko amul, doo jël fiche.
Mais dégg nga Birame Souleye Diop.
Dégguma kenn.
Li mu wax benn candidat lañu am.
li ma wax daal mooy Wax gis nga, acte moo gën a for wax. Acte moo gën a for wax. Li ñuy wax ci kaw li nekk su bokkul. Ñoom ñëpp kenn wul si woon dem jëli parrainage. Bu fekkee li ñuy woot ñu ngi si ñoom.
Mais bu fekkee ndig stratégie yu ñu teg la.
Ban stratégie?
Ngir mbër ndomba
Parce que yoon dafa am lu mu wax ci article 57 ci li nga xam mooy code électoral. Article 57 ci code électoral dafa wax ni candidat indépendance dañ koy jox parrainage, candidat bokk ci parti dañ koy jox parrainage, ak koo xamante ne da nga yore coalition. Ñoom bi ñu demee di jël, dañoo jël en tant que ci candidat indépendance. Te candidat indépendance dafa am lu mu tënk ci loolu, mooy pour nga nekk candidat, da ngay nekk koo xamante da ngay indépendant pendant un an boo xamante ni bokkuloo ci parti politique. Ñi déposé yëpp mun ñoo am firnde boobu. Benn ñaareel bi, ñu ne la wala nga am parti politique boo xamante ni yow moo la gemb, maanaam nga dem ci turam, te ñi ma gis ñu jël parrainage jëluñ ci turu parti politique. Ñetteel bi, gisuma ñu jël ci turu coalition. Moo tax même bu leen ko direction de sélection joxe, bu ñu demoon tey ba nga xamante ni ci conseil constitutionnel la, ñu jël ñëpp ci seen tur nekk candidat indépendance, du ñu jàll, dañ leen di éliminer.
D'accord, mais li ma lay wax.
Loolu xanaa waroon ko xam.
D'accord. Kon kon erreur la bu fekkee tamit stratégie la, erreur la.
Gis nga nit Erreur bu gën a ngande boobu ci politique amul. Ousmane Sonko day bokk wala élection du am.
Peut-être, mais honorable aussi, loolu xam nga ne mën loolu.
Dañ ko waroon wax foofu, teg ko foofu, parce que ñoom ñoo bokk parti, ñoo bokk engagement. Loolu lañ doon wax naka jekk.
Fan la ñuy teg élection du am?
Ah, mais ñoom ñoo ko doon wax. Nit ki boo ko dee wax ba lii am tey ji, saxasa la nga doon wax, au lieu que nga beneen def beneen defeen boo xamante day méngoo, day du méngoo la nga doon wax.
D'accord.
Man dama jiite coalition Nekkal fi Askan Wi. Ay parti politique ñoo am ay récépissé yoo xamante ne dañ leen a légaliser, maanaam yoo xam ne dañ leen a reconnaître état, ministre de l'intérieur. Ñu ñëw gis ma, xam sama programme ak sama procès, sama récépissé génnagul, ñu ñëw ànd ak man, boot ma, tudd coalition pour ñu ànd dem ci élection yi. Coalition Nekkal fi Askan Wi bu laa demee élection. Ñu ngi ci parrainage yi, incha Allah dañ ñu bokk ci ñuy matal, ndax gëm nañ ni askan lu ñu leen lebal danañu fay loolu. Sama première condition mooy bu ma Yàlla mayee ma jàll, gañe réew mi, Ousmane Sonko du fanaan ci kaso bi, dana génn ci kaso bi. Te bu ma Yàlla mayee ma def gouvernement, moom laa def premier ministre. Bu ma jàllul tamit, parrainage, jënd naa samay oto, am naa samay moyens, am naa sama caution, am naa sama programme de campagne. Ki may àndal bu ma seetsee ñu war a ànd, première condition mooy Ousmane Sonko, ñu livre Ousmane Sonko ci kaso bi.
D'accord, loolu de lu am solo la.
Loolu laay teg. Parce que damaa defe ne Ousmane Sonko warul des ci kaso bi, ndax Sénégal moo ko soxla, ndaw ñu noo ko soxla, te réew mi pour ñu am jàmm.
Da ngay tàppe xol li génn ñëpp yaatal pour tabax réew mi. Raba kenn mënu ko tabax.
Est-ce que nekkoo di soobal waa Pastef ngir gagner seen xol?
Man li ma gëm laay wax. Man Ousmane Sonko kan amul lu may gëm. Man li ma gëm sama xol laa wax. Yàlla xam na, yonte bi xam na, Sëriñ Tuubaa xam na. Ousmane Sonko bu ma sañoon du fanaan ci kaso bi tey.
D'accord, mais kon
li nga xam nga li ñu bokk da bokk politique. Xam nga ñiy wax ak ñi ñëpp ñu si bari parti leen boole, parti moo leen boole, man dara moo ñu boole.
D'accord.
Kon bokkuma ak ñoom taxawaay.
Mais ni nga ko expliqué nii ci ñi daw yëpp dem fële, bu fekkee effectivement noonu la demee, kon jàpp mën nañ jàpp ne moom Pastef moom donte ne tasoon état tasoon na ko, wala sax ministère de l'intérieur tasoon na ko, mais jàppal ne gën naa tas kon.
Xam nga Pastef, ministre de l'Intérieur dafa sukkandiku ci li nga xamante ne maanaam nee na mooy benn décret arrêté la def, yónnee président de la République mu def décret pour tas parti Pastef. Loolu c'est pas la première fois ñu tas parti, mais parti Mouhamed Diop tasoon nañ ko fi. Parti mën nga ko tas, mais mënoo ko tas ci xol yi, te Ousmane Sonko yàlla moo ko dugal ci xolu Sénégalais yi.
D'accord, mais maanaam ñi nga xam te ne nii nee nga dañoo dem nekk ay candidats, mooy Birame Souleye Diop, mooy Bassirou Diomaye, mooy Guy Marius Sagna, ak ñeenteel ba mooy Abass Fall su ma juumul. Ñooñu ñëpp kon da nga bëgg a jàpp ne ku nekk da ngay demal sa bopp.
Xam nga li ma xam mooy waxuma dañuy demal seen bopp, dama ne ñoom dañoo def erreur politique, waruñu woon a dem di laaj ay parrainage. Bi ñu nee Ousmane Sonko du dem, dañoo waroon a attaquer yëf yi, àndandoo ñoom ñëpp def benn booloo pour génn, pour que wax askan wi ba pare maanaam attaque bi justice pour ñu Ousmane Sonko bokk.
Loolu laa wax, dugal nañ recours par rapport ak la ñu Lañ ko nangu te jox affaire.
Man loolu laa gëm. Dama ni loolu laa gëm, loolu lan war a def ba pare xeex si opposition bi yëpp ànd si xeex, parce que opposition bi tey jii boo xoolee dañoo seetaan Ousmane Sonko. Tey man bu ma doon ñoom, man la ma waxoon 2019 moom laa gëm. 2019 damaa toog, ñoom ñëpp ñu bokk toog ci suñu permanence boo ko gis-gis, ma ni leen éliminé nañ ay candidats yoo xam ne dañuy segg te jaaruwul, ñun ñëpp nañ boycott élection yi. Ñun gëm na ni Sénégal ni muy doxee du yoon, gëm na ni justice bi jaarul yoon, Ousmane Sonko duñ ko jaay doole. Élection yi Ousmane Sonko bokkul, élection amul, sélectionné moo am. Candidat yu bari yi nga xam ne mën na 190 candidat pour le moment yoo xam ne déposé nañ, ñoom ñëpp tey jii bu ñu jëlee parrainage, kenn ku nekk sax maam ñeneen duñ matal. Te bu ñu demee si déposé bi, am na candidat yoo xam ne ñoo mujj jël parrainage, bu njëkkee déposé seen tur génne, maanaam doublon ñeneen ñi mag ñëpp doublon lay doon si ndaw. Su boobaa maanaam ñeen ñooy ñiy nekk candidat sax doo leen xam.
D'accord.
Kon loolu moo wan ni la yëf yi sérieux wul. Loolu moo tax man incha Allah octobre bu ñu ubbee li nga xamante ne mooy Assemblée nationale, dinaa dugal projet de loi boo xamante ne dañuy modifier li nga xamante ne moo jëm si code électoral bi, ba nga xamante léegi affaire parrainage yi, pour nit ki am léegi pour jël si parrainage, il faut que mu am caution boo xamante ni dana laaj entre 10 millions ba 15 millions, ba nga xamante ni ëllëg si biir boo amul caution boobu doo mën a jël parrainage. Parrainage boobu boo ko matalul perte sa xaalis. Parce que lii ay caaxaan la.
120.
Non, 192 candidats.
192 candidats.
Parce que man maa ngi 146e laa man.
146.
Man tey jii 146e laa. Te am na 30 personnes yoo xamante ni maa leen jiitu.
Est-ce que loolu moom honorable, loolu moom.
Mais jaaruwul.
Loolu moom jaaduwul.
Voilà, xam nga ne jaaruwul.
C'est pas sérieux.
Keneen xam ne jaaruwul, pourquoi ñu di ko seetaan? Parce que mën na ko faj ah.
Kon parrainage bi kon am na solo.
Dama ne passé na am solo, mais nii ñu koy doxalee moo baaxul. Parrainage dafa waroon a am maanaam nu ngi koy accompagner. Mooy tey jii ni nga mën a amee caution 30 millions.
Waaw.
Ni nga war a amee caution parrainage 15 millions. 15 millions yooyu bu la weeree ne yow boo jëlee parrainage jàll woo ko perte sa 15 millions, doo jëlee parrainage.
Effectivement, loolu bu ñu ko tegoon mën na nekk benn système de filtrage.
Kon 10 candidat Mooy am. Loolu moo gën a gaaw.
D'accord. Alors par rapport ak Ousmane Sonko ba tey, le président Macky Sall gis nga ko bi mu demee New York nañ ko sonkorisé, waaye tamit def na benn entretien ak waa France 24. Ci biir entretien bi waxtaan nag journalistes yi ba mel ne sax kuy traité Ousmane Sonko de islamiste. Kaddu yooyu bi nga ko déggee lan la def, honorable?
Ousmane Sonko du islamiste. Ousmane Sonko sénégalais la, jullit la, gëm réewam. Sonkorisation ban ko def, lan fa def ci sabotage njiitu réew, dama ko naqalu, dama ko ñaawlu, parce que njiitu réew du Macky Sall, Sénégal la. Mooy dernier li nga xam mooy session bu mu doon def fi nga xamante ne mooy ONU. Bu fekkente ne dem na fa, même bu ñu amee lu naqari, waruñu koo toroxal, parce que buñ toroxalee njiitu réew mi, Sénégal lañ toroxal. D'accord ma ci loolu. Waaye la mu wax tamit si naan Ousmane Sonko da ko jaawale ak islamiste, d'accord ma si loolu, amul, parce que Ousmane Sonko du islamiste, du lenn lu du ab Sénégal bu bëggum réew nekk ndaw ndaw ñu déggal ko mu sonal Macky Sall, mu xañ ko maanaam pour mbay nekk élection présidentielle 2024 kese.
Ok, am na ñu naan sax ci xibaar que le président de la République xelam da koy traversé souvent fan yi ci libéré Ousmane Sonko. Yow mi nga xam te nii ku ko jege nga, est-ce que mën nga ñu ci andil ay xibaar?
En tout cas daal Ousmane Sonko Ousmane Sonko daal moom, bu neexee Yàlla, du yàgg si kaso bi, incha Allah.
Exclusivité.
Dana génn balaa yàgg.
Du yàgg ci kaso bi.
Fii ak élection yi dana génn, incha Allah.
Avant élection yi dina génn.
Bu neexee Yàlla.
Loolu moom foo ko teg, honorable?
Ah, li si kanam raw li bët.
Peut-être, mais xam nga instant yi ñu ngi ñuy seetaan.
Instant ñu ngi seetaan.
Donc il faut nga teg ci loxo yi dinañ ko dagg fu nekk, yóbbu ko fu nekk.
Xam nga wax ju Xam nga wax Dafa ko moom.
Donc foog nga wax lu leer aussi.
Man kilifa laa te Ousmane Sonko bëgg nan bu neexee Yàlla ak tànk yi ñuy dox ni dana génn si kaso balaa élection yi mu dem si jabootam, incha Allah. Parce que nag ginnaaw ay jàmm te réew mi ñëpp ñoo ko bokk te réew mënoo koo defar ci noonu.
Est-ce que honorable, ak fi réew mi toll, Ousmane Sonko di dem di nekk ji, ñu koy jëlee ji ay fiche parrainage am, ñu ko koy xañ, est-ce que ku koy xañ loolu dina ko mën a jox liberté?
Xam nga li ñu xañ yëpp Ousmane Sonko mooy bañ nekk candidat. Bu ndee ba nekkul candidat, lu mu koy téyee si kaso bi amutu sens bi. Ousmane Sonko bu nangu woon bañ a nekk candidat kon dugg kaso.
Kon candidature am moom moo ko dugal ci kaso bi.
Waaw, bëgg réew moo ko dugal si kaso bi, comme man ni ma dugaloon si kaso bi rek ba ginnaaw suba nekk sama procès ñu war ma àtte. Parce que man sama candidat sa woon na, parce que man dañ maa war a àtte le 5.
Ah bon, loolu tamit mbir la de.
Ah waaw, mais xam nga Macky Sall mooy doxale noonu rek. Léegi nag comme naquru sim réew doo gor gor sëpp. Macky Sall toroxal na leen bëri bëgg toogaa si réew mi, kooku duñ ko seetaan.
D'accord, Amadou Ba la Macky Sall samp. Alors gis nañ ci ginnaaw gi ay ñoom Mame Boye Diao démissionné wala sax ñu dàq ko, ngeen baal ma. Gis nañ ki nga xam moo nekk Boun Abdallah Dionne fippu ne moom candidat la, Aly Ngouille Ndiaye pareil. Nan nga jàngatee situation APR jamono ji wala sax Benno Bokk Yaakaar ci élection ñu dëgmal?
Amadou Ba min tànn moo ki ko tànn yëpp ñoo xam seen affaire la, sama xarit la nag.
Kan?
Amadou Ba. Waaye moom min tànn nag, moom mi ko tànn yëpp ñoo xam seen mbir la, concerné wu ma. Mame Boye Diao mi nga xam dafa bokkoon ci ñoom lekk-lekk gi ànd ak ñoom 12 at ba mu jeex mu jëf yëfi gore di kooku wor la. Te Mame Boye Diao bu yoon doon def tey jii du dox si réew mi, dañ ko war a jàpp tëj ci kaso bi.
Pourquoi?
Waaw.
Lu tax ñu koy tëj?
Mame Boye Diao li mu def ci réew mi tey, pour man Sénégal waruñu ko woon a bàyyi mu naan day laaj candidat. Tey xoola affaire filao yi Guédiawaye yi ni mu si dugal loxo, famille sëñ Massa fa sëñ Moustapha Massamba li mu seqoon ak ñoom anañu ak leneen ak yeneen. Pour man Sénégal dafa mel ni.
Mais da ngay accuser en direct.
Accusation benn amu si lépp si bare bare bu ma ko wooyee ma laaral ko. La famille fa sëñ Moustapha Massamba moom xam na, waa kër sëñ Moustapha Massamba xam nañu. Mame Boye Diao ba fekkoon yoon mooy am si dëkk bi laa wax. Dañuy auditer suuf si mu yoroon yépp, tëj ko si kaso bi. Loolu maa ko wax.
Mais donte ne loolu nga wax, mais def le président defu ko.
En tout cas daal xaw ma, mais man bu ma jëlee réew mi dinaa ko tëj si kaso bi.